Mos nga de, ñam nga de, ñam musa di. Fii nga jàpp Pape Abdoulaye Touré, wullilu ko, di ko wullilu ba Pape Abdoulaye Touré nooy. Nga defe ne di nga ci mucce noonu, nga defe ne dañ laa fàtte. Ab candidat la woon Pape Malick Ndour ca ngin ngi neew, ànd ak waa association de malfaiteurs ak màggati kooba yépp, ñu jóg ne dañuy dog, dañuy sot docteur Ismaïla Diallo. Te gis ngeen Pape Malick Ndour, plateau bu ne dafa daan toog di fonto président Ousmane Sonko, di recruter ay nervi, lu bon lu ne moo ko doon jiite. Docteur Ismaïla Diallo moo dem ngin ngi ne wulli ko ba mu nooy nepp. Waaw, yow nga mën a nga bëgg a toog nag di fonto président Ousmane Sonko, te docteur Ismaïla Diallo mi bokk ci gone yi président Ousmane Sonko yi, wulli la ba nga nooy. Moo tax jaloore yii bu ko classe docteur Ismaïla Diallo yi defee, nañu koy yëkkati di ko wax, parce que lii dafa nekk symbole bu am solo. Pape Malick Ndour ku yàgg a fontoo patriote la. Pape Malick Ndour ku yàgg a yàpp président Ousmane Sonko la. Kon bu ko docteur Ismaïla Diallo jàppee, wulli ko wullee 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 ba mu nooy nepp, nañu ko wax. Daa bëgg ñu fàtte ko. Ab candidat la woon ca ngir ngi neew, docteur Ismaïla Diallo ko wulli. Waaye dama ne Pastef am nañu gore de, docteur Ismaïla Diallo mii ci la bokk. Xam ngeen ne ñun demoon nañ ngeen ngi neew, wane raay ba, wane fépp ci campagne bi. Gisoo leen fenn fu nu wanee docteur Ismaïla Diallo, ñun demuñu fa. Mais teewul bi mu jàllee, daf ñoo woo remercier ñu, ne ñu am naa victoire, mais dama leen di woo remercier leen parce que seen ñëw gi ngeen fa ñëwoon, loolu dafa am loo xamante si nii daf ko def ci élection yi. Kon dama leen di woo benn par benn remercier leen, te démb noonu la ko defee. Pastef am nañu gore, barke alxuraanu karim, te docteur Ismaïla Diallo mii ci la bokk. Ñu ngi lay ñaanal bu baax, yàlla na la ndam li jik. Di la ñaanal bu baax, lépp loo xam ne victoire la foofu ci ngin ngi neew, yàlla na ko Yàlla di teg sa loxo ci barke borom Touba. Di la wax ne sot nañu la, indi nañ ab xaalis xëpp ko fa. Bokk na ci ñi tax ma gëm ne ay xaalis mooy gagné élection, diw daa amee moyen moo tax gañewul. Man gëwma loolu, man yooyu man gëwma ko, parce que bu fekkoon ay moyen ak xaalis, docteur Ismaïla Diallo du gagné ngin ngi neew. Gars yi ay mallette lañ fa dugalaat. Pape Malick Ndour, immunité parlementaire jaraloon na ko lu ne, lu ne mu def ko ci élection yi, mais téewul docteur Ismaïla Diallo bàcc ko, làpp ko làpp yu neew. Moo tax gis ngeen ko bët yi ni mu xonqe. Mos nga de. Ah, élection yi neex lañ def nag.